Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàttee abonné, bës cloche de notification bi, surtout like vidéo bi, de leen aimé vidéo yi. Moo ngi noonu. Te nag dañuy ñëw àddu si révélation yi nga xam ne moom mi di Imam Dramé daat na ko yëkkati. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar. Mu mel ni que ne nag moom Imam Dramé am na ñuy wax que ne nag jamono bii moom fekk joxuñu ko lii di poste du noppi. Waaw, foog mu am poste door a mën a noppi, maanaam il faut ñu fal ko dara mu door a noppi, ndax dafa mel ni loolu moo ko dugaloon si Pastef. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo ak ànd si ak ki nga xam ne moo di Medoune Diop. Kàddu yi nga xam ne moom yëkkati na ko wax ko si kii di El Malick Ndiaye. Waaye tamit ñoom ñi nga xam ne nag fal nañ leen jamono bii, woo leen jot leen sax problème la. Ñi leen mën a woo jot leen ñenn dong la, muy ay jigéen. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne Imam Dramé daal na ko yëkkati, ñu koy wooye imam. Ñu daal leen di dégtal kàddu yi nga xam ne nag wala révélation yi nga xam ne kii di Medoune Diop patriote daan na ko si amal.
Imam nag comme moo tànn imam wala nit ñee ko tànnal, am na loo xam ne moomu ko, am na loo xam ne moomu ko. Kon nag di wax ne maa ngi condamné wax ci ak lu ko mën a naqari naqari. Wax naa ko, nee naa ko man keroog bi ngay tontu Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, wax dëgg Yàlla dëgg la, ñi ma dégganteel nga ca nga bokk, parce que keroog déggante naa moom, dégg na kilifa yu bari bari, ndax comme dafa wax ci wàllu diine fokk imam ñu ne koy tontu. Li ma wax démb ci groupe bi, lenn lu ne ak kama ca war a waxal, ku ne ak la ma war a wax ak moom. Mu ne ma 6 heures naa ko tontu, waaye bam danaa ko nag ma diglu naa ko tontu. Ba mu tontoo sax daanaka ba tey bul defee ne félicité naa ko, ndax na mu waxee wax naa ko léegi, maa ngi koy doog a tontu tey di ko wax ne ko na nga waxee keroog bu doon mën a nii laa koy waxee, ndax nit mën ngaa jàllale sa message ak ni nga koy jàllale, mën nga koo jàllale ak ni nga koy jàllale. Beneen bi ma tontu yaar ko, wax naa fi keroog ne même bi mu waxee ci El Hadji Malick tudd turam ne ni ñoom duñ leen jot, teg ci ne jigéen ñaa ngi la jot, ba tey dama ko tontu yaar, tey laa koy doog a tontu yaar ne ko même loolu bu doon mën a mën nga wax rek ne parce que li nga wax moom d'accord naa, parce que xam naa ko ndax dama ko du man, waaye dafa bari ñu koy dund, dafa bari ñu ma koy réclamer, daa bari ñu ma koy réclamer naan dañ leen di woo mënuñu leen a jot. Kon ma ne ko mënoon nga wax rek ne duñ leen jot ba noppi am na ñu leen di jot, ne pat jàpp sa njaamu, soxla sax ngay tudd jigéen ak góor, am na ñu leen di jot, ne pat ñoom daañ xam seen bopp. Loolu dem naa ba leeral fii démb ne, dem naa ba leeral fii démb ne bu fekkee dafa wax ne jigéen ñi ngi leen di jot, may leen lu yomb a dégg la, lu yomb a dégg la. Man Medoune Diop su ma neexee woo ci kenn jotuma ko, ma xam benn patriote boo xam ne xam na diw, ma ne ko wool ma di diw, dama koy woo jotuma ko, wool ma ko, su ko woo jot ko damay taxaw ne mën naa caa taxaw wax, waaye lu mu ca mën a doon. Ah, mbokk yi di wax ne ngeen baal maam ko ma doon waxal. Kon daal di wax ne maa ngi condamné bu baax kàddu yi, di ko ñaawlu ak lu mu am lu ko naqari, am lu ko naqari, war naa jëfandikoo aaya ba te wax naa ko mooy wal kaazimiina al ghayza, wal kaazimiina al ghayza, wal kaazimiina al ghayza, wal kaazimiina al ghayza. C'è nero qua, eh? Ti piace nera? Ah, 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 va bene. Wal kaazimiina al ghayza, defe naa ne ni ko borom xam-xam yi di jàngale, daanaa dégg sunu góor ga mu koy nettali di wax ne waaja ba muy sottil jaam ba, ba muy sottil sang ba, kubiru satla ga daal di daanu till ci tànk bi, ubbeeku daanu ci tànk bi, mu daal di gis ne waa ji sang bi mer na, sang bi mer na, mu daal di ca profito, moom daal di ca profito. Lan la profito? Comme waa ji jàng na alxuraan, moom it jàng na alxuraan, mu profito ci aaya ne ko alxuraan de Yàlla day nee na wal kaazimiina al ghayza, ne dënn di ko déglu. Bi mu ne wal kaazimiina al ghayza, buur bi lim doon mer mer yëpp daf ko tontu ne ko kazamtu ghayzi, kazamtu ghayzi, wan na naa sama mer. Te lu am solo la lool, wan na naa sama mer. Mu ne ko ah, Yàlla yëmu ca de. Mu ne ko lu mu ca teg? Mu ne ko def ne wala aafina ani naas. Mu ne ko afawtu ki mu jeex tàkk. Wala aafina ani naas, ak ñi nga xam ne dañuy jéggal nit ñi. Mu ne ko Yàlla la ca teg de. Mu ne ko bis nekk tey goreel naa la. Wax ja jeex. Kon nag di wax ne diine boo ko jàngee dafa am noo war a doxe ak noo war a mel. Ñu ngi leen di ziar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay siyaare baax. Ah, Imam Dramé nga jëm, buñ ko joxul poste du nopp. Ah, poste de buñ ko joxee sax dootu neex léegi, ndax nii ma ko déggee moom, nii ma ko déggee moom, wax dëgg Yàlla neexuma, neexuma. Buñ ko joxee poste nag day naqari ci moom rek. Man nag am na lu ma ko yéene woon, am na lu ma ko yéene woon. Comme ñoom taxawal nañ Modap, bëgg a dugal diine ji bu baax a baax ci gouvernement président Diomaye. Keroog bi ñu falee nguudam boobu, dama koy félicité fan yee temps yee passé, naan ko maa ngi ñaan Yàlla, ndax keroog ñun ñoo bokk yenn foofu ci kër sëñ Cheikh Abdou Mbacke. Defe naa Mbacke si laa nga fa woon ak xawma kan ak kan, Mbacke si laa nga fa woon ak Amin Dramé, moo Amin Dramé, ku ñu Amin Dramé al Amin. Ba ma ngi félicité nguudam boobu, dama ne ko su ma sañoon, comme ñu ngi dox naan premier ministre boo xam ne dañ ko war a dénk wàllu religion bi, su ma sañoon ñu dénk ko al Amin Dramé, waxuma imam Dramé nag, al Amin, ndax al Amin moom wóor na ma ne moo ko, bu dee xam-xam sax gëm naa ne moo ko raw, bu dee xam-xam, bu dee mën a jëflante ak nitu diine yi da xam naa ne moo ko ci man, bu dee mën a jëflante ak sénégalais it gëm naa ne moo ko ci man, muy ku ñuy wax Amin Dramé, mooy bi nekk 2STV. Jàppoon ne moom buñ ko falan lool mën naa ne conseil ci moom wala mu topp ca moom nangam, waaye ni ma gisee ni bu ko continuer de même bu ministre bi amee defe naa duñ ko ca dugal, ndax Sonko waxoon na lu leer naññ naññ, lu leer naññ laa wax, ne leen yéen mooy bañ fi xëccoo xëccoo métti ja ba ñuy tànn lu xewoon, waaye mooy ba ñuy tànn député ya, yaa ngi koy fàttaliku. Mu ne leen yéen baadu da ngeen a bëgg a yées ñi fi nekk. Defe naa vidéo bi mu ko defee woon keroog Amin Dramé ma nga fa woon, mooy ba Sonko defee vidéo Camata waxtaan wu ñu doon def fii ci état li, mu def vidéo nga xam ne dafa dugg ca waxtaan wa wax ak ñoom, fa la jàllaloo message bi ma lay wax, ne leen yéen ba da ngeen a bëgg a yées ñi fi nekk ci ak xëccoo. Loolu mi ngi ko waxoon ci élection yi bi ñuy dem élection député, maa ngi koy fàttali bu baax a baax. Keroog Amin Dramé ma nga ci ak Sëñ Cheikh Abdou Mbacke ña nga fa woon. Waaye bu dee ku mel ne al Amin Dramé wóolu naa ko ci la, waaye imam mi moom gëm naa ne buñ ko joxatee cër sax du neex ci.
Imam Dramé dafa mën a wax wax bu ñaaw. Maa ngi dégg sa biir wax nga ne ni mu tontoo woon Imam Cheikh Tidiane Ndaw, Imam Cheikh Tidiane Ndaw moo ko ëpp xam-xam fuuf, lu leer na ma nañ moo ko ëpp xam-xam. Laay biir gi nga ko laay biir kontaan naa ci, am na solo. Xam nga Medoune Diop, dañu waxante dëgg te Yàlla tax. Gis nga man toujours dama koy wax, yow li nga daj ci panel, yow li nga daj ci parti bi, barke alxuraanu karim, Imam Dramé daju ko. Imam Ndiaye mii, wallahi Imam Ndiaye mii daju ko. Imam Ndiaye mii di saaga laa wax, daju ko. Li nga daj ci parti bi, Yàlla rek tax may wax, saaga nan la ci, xas nan la ci, def nan la ci lu ne, wax nan la ci lu wax ju ñaaw ju ne. Yow tamit wax nga ci wax ju wax taal nan réew mi, nan taal nii, nan taal naa, nga jàmmaarloo gaa yi rek taaw. Mais li nga daj ci parti bi moom mii daju ko ci. Mais problème bi xam nga lan la, moom dafa nekk Sénégal, defoon ne maanaam wax moo koy jox poste. Day xool ne nag dafa xool ne nag da Dame Mbodj wax na ban jox ko poste. Waa ji nu mu tuddati, ki ñu tëjoon moom ak Abdou Karim, man damay fàtte tur bi, Cheikh Omar Diagne wax na ban jox ko poste, moom tamit war naa wax ban jox ko poste. Mais booy wax, xam nga nit ki mën nga réclamer ci li ngay réclamer ci dal ak tey, nit ñi danañ la bàyyi xel. Mais nii mu nekkee nii saa yi taxaw di saaga di wax lu ko neex, bu ngeen ko jëlee tamit dañu xam ne yéen fi mu toll nii baat bi jël ngeen ko, mooy jël ngeen ko waaye demul fenn. Jëw.